Alaaji la nga yango.
Jërëjëf Ajaratu Betty Mbow, ñu ngi lay sant di la gërëm, di wax ni delsi nañu ak yéen ci rubrique bu mag bi nga xam ni moom la ñuy wax pajum cosaan. Di leen wax ni Cheikh Bara Ndiaye borom def gis lañ ciy àndal. Tey sax dafa war a dem ci diine ak jamono ginnaaw bu paree ci biir ñoom oustaz Assane woo ko fa.
Ci kanam.
Ci kanam lay doon. Incha allahu rabbi, kon bu ko kenn tardé.
Incha allah.
Mu génn fa ak beneen facette bu bokkut ak bi mu ne fii. Tey ñu war a waxtaanee ay points yu am solo jëm ci ndaw si nga xamante ni si boroom këram rey na ay doomam. Loolu ñu war a cee waxtaan, waaye itamit war a waxtaan ci alkaati bi nga xamante ni bi moo doon topp Ousmane Sonko ba Sonko mujj ko jàpp topp ko. Waaye dinañ ñëw ci li nga xamante ni bi xew na ci pénc mi, ñëpp gisandoor ko, muy li xew démb. Loolu yëpp di actualité yoo xam ni Sénégal dañ ko ciy déglu. Dinañ wax tamit ci wàllu cangat ak ballonnement, maanaam mooy biir buy xororor yi. Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, ñu ngi lay nuyuwaat.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa ala alihi wa sahbi man wa ala wa radiyallahu anhu sayxina xutbu rabbani sayxina wasilatina Cheikh Ahmadou Bamba xaadimul rasul. Fala taxlam nafsun ma uxfiya lahum min xurrati ahyunin jasaan bi ma kaanu yamaluun. Maa ngi lay fay Alaaji Sa Ndiogou, di nuyu ñi ñu bokkal plateau bi ñëpp, di nuyu ñu ñuy seetaan ci réew mi ak bitim réew ak fu ñu mën a nekk. Di nuyu jiital ci nuyoo yi Cheikh Mouhamadul Muntaxa, xalifa général des mourides, di ci teg suma wasila Cheikh Mouhamadul Moustapha Ibnu Cheikh Sidil Maxtaar, di nuyu suma wayjur soxna May bintu Cheikh Sidil Maxtaar ak Serigne Habib Diop, Serigne Jiili mu Serigne Sidi Maxtaar ak Serigne Abdou Samad mu Cheikh Sidil Maxtaar, Serigne Abdou Latif, Serigne Khadim, Serigne Modou Aïssa Mbacke, Cheikh Abdourahman mu Cheikh Abdoul Aziz Baara ak Serigne Sidi Ahmed mu Cheikh Abdoul Aziz Baara ak njabootuk sëñ Baara Mbacke gépp. Maa ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di nuyu Moulay Hassis Guèye, di nuyu Ñang bi nekk Amérique te dëkk Saalum te ñëw sama kër léegi, maa ngi koy nuyu. Ñu ngi leen di nuyu Sanjoogu, di nuyu Serigne Khadim Lo Gaydel borom ndam, nekk di kilifa diine gu mag, di suma nijaay, di suma kilifa, nekk Thiès. Maa ngi koy nuyu di ko siyaar, di wax wa aleyka salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, dañuy ñëw ak yow.
Waaw.
Ci li nga xam ni moo xew ci penc mi. Ñëpp gisandoor ko, muy waa ji nga xamante ni bi mel na ni bind na ab leetar ba fi ginnaaw bu mu faatee ñetti doomam. Daal de wax ay kàddu jëmale ko ci jabaram, wane ni sëy bu naqari bu metti bi nga xam ni moom la nekkee woon ak soxnaam soosu moo sabab jëf ji nga xam ni moom la jëf. Nee na nag Sénégal danañ wax ba tàyyi, waaye Yàlla rek mooy ki nga xam ni moo ko mën a comprendre, waaye nit ñi mënuñu ko comprendre. Noo déggee leetaram bi ak tamit jëf ji nga xam ni moom la jëf, noo gisee loolu boo ñu ko doon jàngatal?
Waaw, maa ngi nuyu soxna Ndey Ndumbe Mbay nekk Italie ak borom këram.
Waaw.
Waaw, mbir la moo xam ne day tiis na lool te yéeme. Ndax xam naa ne Sénégal ñoo miin ay réseaux sociaux, miin fait de weer. Waaye kon da nga gis mu indil nit ñi sax jafe-jafe yu bari ci seen bopp. Ndax xëy na miin nañ rek lu ne ñu koy indi, buñ ko coowee ñetti fan leneen ñëw. Waaye yàgg nañoo gis ci réew mi koo xam ne dafa fekk jabaram ci affaire infidèle, maanaam ci kuy dox tànkub caaxaan.
Waaw.
Nga rey sa jabar, gis nañ ko, wala nga rey kam ko seqaloon. Gis nañ ku jafe-jafe àdduna jàpp nga rey sa bopp. Gis nañu itam ku am doom juddin wa neexu ko mu rey doomam. Loolu lépp am na, waaye nag anam gii mu amee moom, su ma yeboo ne moom man de c'est la première fois ma dégg ko.
Waaw.
Te it ci histoire Sénégal it jàpp naa ne mosu cee am.
Déedéet.
Mooy ci naqari sëy jaral la nga rey sa bopp ci tayeef. Waaye tiim ñetti bakkan yoo xam ne yaa leen jur.
Waaw.
Nga rey leen, loolu moom lu kawe la, lu metti.
Waaw.
Te metti na ci ñetti mbir. Mooy dafa metti ndax dafa nekk xew-xew boo xam ne li tax mu am cib sëy la xew.
Waaw.
Ñaar ñu doon sëy, te ñun ñii ñëpp dañoo nekk ci ab sëy. Kon dañ ci gis suñ bopp.
Waaw.
Dalaat ci kaw ay gone yu ndaw. Te ñun ñëpp yor ay gone, ay njaboot.
Waaw.
Kon da nga ci gisaat suñ bopp.
Nekkaat loo xam ne boo boolee lépp la ci naqari ci kaw jigéen la dal. Te jigéen tamit suñu société dafa nekk ku ñuy yërëm. Kon nag dana metti, waaye ñu ngi mastawu ki nga xam ne moom moo fi des. Mu muñ te wéeru ci Yàlla. Loolu moom dañ ko koy dénk. Su ko defee nag dana jafe jàngat ko, ndax xam na am na yenn wax yoo xam ne mënu koo wax ci moment bii. Ci koo xam ne daf laa wan gannaaw ak ni mu demee.
Waaw.
Waaye nag ñu may rek ñu jàngat comme lu nekk ci société bi la tey yëngal xel yépp, ñu soññente ci rek waxtaan ci, kenn ku nekk am ci loo ci mën a déggee.
Waaw.
Li ci jëkk mooy man Sëriñ Faala Pay mi nga xam ne moo def loolu, man li ma njëkk a jàpp mooy dafa nekkul koo xam ne ci réew mi la yaroo.
Waaw.
Waaw, jàpp naa ne xaw ma nag, waaye ci sama xalaat damaa jàpp ne boo moytuwul dafa yaroo ci tubaab. Ndax bu fekkee niñ ko waxee ne Alioune Badara Paye bu foire internationale moom mooy way juram, wala mooy yaakaar naa daal mooy way juram, wala Ousmane Paye ma nekkoon ancien ministre sport ca jamonoy Abdou Diouf te mujjoon dem UNESCO. Su fekkee ñooñu la, ñooñu ay borom barke lañ, xëy na danañ mën a jël seen njaboot yóbbu bitim réew ñu yaroo fa. Loolu mën naa nekk, mën naa bañ a nekkit nag, waaye dama koo xalaat ndax yii moom nekkul woon lu dëkk ci réew mi. Ay problème mu sëy moom kilifa yee ko daa réglé, waaye kenn mësu koo réglé nii.
Waaw.
Su ko defee nag da ngay daal di gis nag ci mbir mi ni mu tëddee, maanaam ba ci këyit yooyu mu bind muy paas yeeg lépp, li nga ciy xam mooy nit la woon koo xam ne nit ñi xamuñu ko, maanaam nit ñi xamuñu ci moom dara, waaye moom itam xamut ci nit ñi dara.
Waaw. Xamut ci nit ñi dara, lu tax?
Waaw, maanaam xamut nit ñi, xamaluñ ko dara, ndax jàpp naa ne lii mu doon dund du mbir yu kawe yoo xam ne aggul foo xam ne ay nit mënuñu koo lijjanti. Bu ci nit ñi xamoon dara rek lijjanti ko ba lii du xew. Waaye moom itam bu xamoon ci nit ñi dara, jàpp naa ne dana yëg ne lii muy dund moom ñépp ko bokk di dundandoo.
Waaw. Waaw.
Maanaam defut mbir moo xam ne ab nattu la bu ko Yàlla beral moom képp mu koy dund ci néegu sëyam, waaye daa waxtaanut ak nit ñi ba jàpp ne moom dong moo am jafe-jafe bi, te fekk na lii muy dund mooy problème mu néegu sëy ci boppam, loolu la doon dund.
Waaw.
Maanaam ab sëy rek normal loolu la doon dund.
Waaw waaw waaw.
Jàpp naa ne jaxasoog nit ñi dafa am solo torop, dafa war nit dafa war di jaxasoog doomu aadama yi.
Torop. Waay.
Mag ñi nag dafa am kilifa guy wax ne nit ñi nag boo duggee ci ñoom ba jeex takk ñu toroxal la, boo leen bàyyee ba jeex takk alko. Waaw, kon nag da ngay takk dañ lay toroxal, boo leen bàyyee ba jeex takkit da ngay alko.
Boo duggee ci ñoom ba jeex tàkk ñu toroxal la, boo leen bàyyee alku. Waaw, loolu alku la, dëgg la.
Waaw, kon doo ànd ak ñoom, doo taqaliku ak ñoom, da ngay ànd ak ñoom waaye aw àndin.
Xaw na déet.
Dégg nga? Su ko defee na xam ne moom ci boppam lii mu bind ci feuillam yii ne moo ko naqari ba mu def jëf jii, wóor na ma ne maanaam buñ ko tëralee di ko jullee ca sàppe ji jiitu, boo jëloon paas bi kenn ku nekk nga ne ko sa jabar ma sa def lii, maanaam ba mu yegg sàppe si kenn ku ne dana yëkkati sa loxo ne lii def nañ ma ko, te teewut mi ngi dee ñu koy jullee ñoom.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Boo demee nga koy gas di ko suul ak ña koy taxawu di ko suul, am na ci ñoo xam ne jéggi nañ lu gën a garaaw loolu fuuf cib sëy ba noppi ñi moom dee na, ñoom ñooy ñëw suul ko ba noppi delluwaat ci sëy ba.
Dëgg la.
Parce que sëy moom li mu wax mooy ay def nañ ma nangam, di nga ci gis ci leetar bi wane ne moom daa mën a denc. Ab jullit it boo gisee ñu koy wirdloo di ko julliloo di ko zikarloo, zikar ak wird ak julli daf lay def ci yow méditation, méditation da lay mise à jour.
Ah, garde. Mise à jour, mise à jour.
Waaw, mooy tax doo gis xéewal yi ba bew, doo gis xéewal yi la Yàlla jox ba nga bew, waaye doo gis tamit yu metti yi ba nga rànkiñee.
Waaw.
Zikar loolu lay jariñ, daf lay mise à jour.
Dalay mise à jour.
Waaw, léegi nag denc lu bari, nit booy mer di denc rek da ngay exploser, parce que lépp looy def rek day fees.
Waaw.
Parce que li jafe mooy tàmbalee ko ca ba ngeen tàmbalee ba léegi loola ci mas a naqari fàtte woo ko ba mën koo bind, loolu day wane ne denckat la.
Dëgg la. Waaw. Denckat la.
Léegi nag moom su ko Yàlla dimbali woon mu waxtaan ak doomu aadama yi,
Waaw.
daal di exposé ne man kat lii mooy sama jafe-jafe, maanaam dina yëg ne moom kat lu tuuti la yor ci nag wi, maanaam sàmm bu ndaw la yor ci nag wi.
Sàmb ndaw.
Jàpp naa ne ñii ñuy wax ay moodu moodu, bu fekkonte ne waxtaan na ci, am na ci xarit mu waxtaan ci ak ñenn ci ñoom rek, boo muy tuul moom du jege xaru, waaye moom problème am da ko fay bàyyi dem di dimbali leen ci seen problème. Ndax damay wax ne lii dal waa ji, su fekkoon na ne logique la boo xam ne comme dal nga xaru, maanaam ku sa jabar wor nga xaru wala ku sa jabar tooñ nga xaru, moom ab moodu moodu moom dootu des ci réew mi.
Waaw. Waaw.
Waaw, ñoom ñëpp ay dee moom boo moytuwul, wala gisum moodu moodu dana jafe lool, parce que
Waaw, lu tax nga wax lool?
moodu moodu damay wax ne pour moodu moodu nan lay def ba am jabar rek mooy problème.
Waaw. Waaw.
Ndax moodu moodu moom ñetti jabar yi dong mën a am, maanaam takk ba fi, baa takk yóbbaale, baa fekki takk.
Muy ban? Waaw. Waaw. Muy ñetti jabar.
Waaw, takk ba fi ay conséquences yu dul jeex la.
Ndax da nga takk jigéen ba ko fi bu amul fulla ni njaaloo.
Waaw, am na ci. Waaw.
Da nga takk jigéen ba ko fi bàyyi fi saakub ceeb mu koy korkoral di la laaj xaalis di ko def ci natt yi. Da nga takk jigéen ba ko fi bàyyi ko sa njaboot muy duma sa yaay sa ginnaaw ak di ko def lu la neex te doo ci mën tus. Kon conséquence su tasa ngi noonu.
Waaw waaw. Waaw.
Takk yóbbaale.
Waaw.
Da nga gis koo xam ne wóor na ko ne moom parewul ak sëy ak yow.
Waaw.
Nga takk ko mu ne bu ma yóbboo ma ba ko. Nga yóbbu ko bu lijjantee kayitam bala dem.
Waaw, dëgg la.
Wala mu yegg gis ku la ëppale ba keneen ku la gën a këfin daal di dem. Bari na moodu moodu yoo xam ne tey bu ñu la tegaloon ci exposé la seeni sëy ci wàllu takk jigéen yóbbu ko, da nga naan lii moom mënta ne.
Seen kii.
Fekk jigéen takk ko, da nga gis koo xam ne daa amut fu mu fanaan wala boog daa jël appartement charge yi diis mu bëgg góor gu yanu xaaj bi ma yanu xaaj bi.
Waaw waaw.
Saa bu jekkas ndikoo da la fay bàyyi parce que bu amee liggéey bala, bu amee këyit bala, bu gisee ku la gën a mën a yor fay appartement bi bala. Dégg nga?
Waaw.
Kon ñetti conseil ñett maanaam ñetti jabar yi muudu muudu mën a takk yépp boo ci takk moom ak tas lay jàkkaarlool.
Waaw.
Moo tax damay wax naan moodu moodu bu amee jabar ju baax moom na koy jox xaalis te di ko ñaanal te xam ne moom am na lu jafe. Waaw, parce que ñoom moom loolu moom man mii waxtaan ak ñoom jafe-jafe la.
D'accord. Dëgg la.
Sëñ Faala itam xam naa bu ma jotoon téléphone man ma xamal ko ne ko ki dëkk Kawlax te ma xam ko muy ab moodu moodu takk soxna bàyyi ko fii mu joteele ko ak yaayam ak baayam ba mu wocc ba mu bàyyi ndeyam ak baayam dem defari kër dëkk fa ak moom.
Waaw.
Ndaw sa tàggu ko ne ko day def ay dem jaww bee ka ñëw ak xawma lan ak lan ba ndaw waaja nangu mu jékki-jékki seen ñuy ngénte jabaram ci internet bi. Kooka moom xam naa ne bu ko sëñ Paala gisoon dana muñ bosam.
Waaw, dana muñ bosam de, waaw waaw.
Am na te xam naa kim dal mën naa ne la diw la. Ki nga xam ne dafa takk soxna fii la nekk.
Waaw.
Maanaam yaayam a ko yar ak baayam sonn ci moom mu takk soxna ndaw sa jotale ko ak ba ndey ja. Yóbbu ko ba maris ñi jël fa appartement muy liggéey dem teel a wàcc ñëw fekk góor jaaxaan fam jaaxaan di añ ca néeg ba.
Waaw.
Te loolu bu ko sëñ Paala gisoon dana xëy na dana mën a muñ bosam.
Waaw. Dana mën a muñ bosam.
Gis naa itam ca benn muudu muudu boo xam ne daa yor këram tabax ko am ñaari jabar takk ñaareel aawo bi mayu ko jàmm mu ne ko fase naa la.
Waaw.
Saa bu delloo aawo bi day ñëw ci kër gi installé dëkk ki doomam far force. Bu waa ji dee ñëw mu génn dem àbbi kër bu delloo mu ñëwaat. Waaja daa mujj maanaam obligé jaay kër gi. Kër gi moomal boppam jaay ko ngir bëgg aawo bi dem yoonam.
Waaw. Waaw.
Xam nga yooyu maanaam mën naa la cee jox ay téeméeri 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 problème yoo xam ne benn boo ci jël da ngay yëg ne maanaam sëy moom nii la mel.
Waaw.
Maanaam li ñu war a xam rek mooy doomu aadama ci boppam maanaam moom amoon na départu sëy.
Dëgg la. Waaw.
Parce que nit boo dee sëy ak jigéen nee na 15 ans lañ am nañ ci doom ju am 13 ans. Kon ñaari at rek lañ dox doom ju góor judd.
Dëgg la.
Doom ju góor nag bu nee cëpp cib sëy, ab sëy li tax Yàlla di ci def doom technique la. Parce que saa Njóogu boo fatoo woon am carte d'identité 10 at dañ naan la kaay fatoo waat ndax na nga meloon melatoo ko, ka nga doonoon doonatoo ko.
Waaw waaw. Waaw, du yow, waaw.
Gis nga nag li soppi nit ba muy fatawu ji waat la soppi bitti bàyyiwu fa ak biir.
Waaw. Waaw. Waaw.
Bari na koo xam ne takk na jabar 10 at après nobatu ndaw si. Fii ne gaa yu bari fii nobuñu seen jabar yi, maanaam duñ la nopp parce que nit nag naturellement sax nag affaire nopp yooyu ay ween yaag dënn baag tànk yu def nangam yaag lépp après danaan fes.
Dëgg. Waaw waaw waaw. Dañuy maslaa. Waaw. Daa dëgg tànk yooyu kii ndigg la yooyu, waaw.
Dégg nga nit la fay des mooy ngor gi parce que jigéen ñi tamit loolu xamuñu ko.
Wallaay.
Ñoom dañoo yaakaar ne defaru ba rafet sinap moom mooy jàpp góor seen mooy tax seen jëkkër téye leen.
Waaw. Waaw.
Defaru ak sinap ñi ci bitti lay attiré, waaye góor ci biir néegub sëy lu mu jàppe jabaram jikko la mais du defaru.
Jikko.
Jigéen ñi ne dañuy póodaru defaru ba yaakaar ne ñoo toj yëf yi.
Waaw.
Am na benn waay bu may nettali ne jigéen ji daa jël téléphone bi codé ko ci bët yi nga xam ne bu defee nii rek téléphone bi tijjee ko.
Waaw.
Mu dem defaru puudaru ba yeggal ñëw ne nii téléphone bi ne ko kii du yow. Maanaam nga xam ne yow waaw du ubbiku téléphone bi ci boppam moo ko ne kii du bët yi kii du yow.
Téléphone ba ubbeekuwul, maquillage ba ëpp.
Nga xam ne jigéen ñi ñoom fi ñuy kal góor ñi jàpp ne maanaam foofu lañ leen mën a daaneele mooy defaroog sinap. Loolu ñi ci bitti lay attiré, waaye góor bu téyee jabaram rek boo ko laajee lu tax mu téye ko jikko la lay wax waaye du wax defaru.
Wallaay ndeysaan, xam nañ ko de.
Loolu jigéen ñi xamuñu ko. Bi ci des mooy dañoo war a xam ne ab sëy moom amul lu gën a kawe ab sëy ci àdduna. Sëy dafa neex. Maanaam ndax sëy moom boo ko def boo ko amee maanaam yow sa yëg-yëgu bopp la.
Sëy. Waaw.
Waaye bu ñu dawalee tuuti suñ borom day roof doom ngir bu ñu demee ba 10 at gis nga bari na ñoo xam ne nëbatuñ seen jabar waaye rus nañ seeni doom ba ñemewuñ koo bàyyi.
Waaw. Waaw. Dëgg la.
Am ñoo xam ne bëggatuñ seen jabar mais bëgg nañ doom yi. Moo tax ab sëy bu ci Yàlla dugal doom pour dëgëral ko la.
Waaw.
Mais moom mënoon naa xool njaboot gi bañ a xool kii bi. Te sëy it man nii la ma sa mel.
Dëgg la.
Maanaam am na ku ñëwoon cib sëriñam ne ko dama am jafe-jafe ak sama soxna wax ba yeggal. Sëñ bi ne ko waa baax na fanaanal. Guddi jot sëñ bi fanaanal ko ci néeg bi tëdd ci néeg bi xam nga sàkket la. Guddi jot soxna sëñ bi ñëw ci néeg bi di xas sëñ bi la nga ma waxoon defoo ci tus di ko yedd di lu ne mu wax ko ko. Ban yeewoo Sëñ bi woolu waaja ne ko léegi loo wax? Mu ne ko ñaanal ma ma dem def ni ngay def rek. Mooy muñ ta yor.
Sëñ boobu
Am na
waaw.
Am na koo xam ne maanaam sëñ Masamba mas naa fekk sëñ Tuubaa mii.
Waaw.
Jigéen ci sox njab kenn ci soxnaam yi tontoo ko tontu woo xam ne xam naa sëñ Masamba neexu ko. Maanaam tontu gu gàtt wala gu ñagas rek. Mooy jigéen ñi def. Sëñ Masamba affaire bi jaaxal ko lool, muy xool sëñ bi ba yàgg, sëñ bi ne ko Masamba daa mel ne li kiy def dalaa jaaxal lool de. Mu ne ko waa moom koy yéem na ma. Ndax ni nga toll nga ñemee wax nit di ci teg baat, waxuma la ak nag muy jigéen. Sëñ Masamba, sëñ Tuubaa ne ko Masamba, jigéen ñi ngeen yor ci seen kër ya ak jigéen ñi ma yor ci sama néeg yi benn lañ. Maa bokkut ak yéen rek moo tax kenn duñu dégg.
Wallaay.
Daan ne ko Masamba, jigéen ak ganaar ak gone ñëpp a ko nuróole. Maanaam ganaar yi diw dañoo baax, samay ganaar dañoo bon, daanaka amut.
Waaw.
Ganaar ak jigéen ak gone ñëpp a ko nuróole. Am na sama xarit bu sëriñ daaraam ne woon sooy takk takkal ko rafet ndax jigéen ñëpp a yam. Dégg nga?
Waaw.
Loolu dafa am solo mat a bàyyi xel. Gis nga jigéen ab taaram mooy sëy te nangul borom këram.
Dëgg la.
Góor nangoo liggéey te nangoo yor kër, nangoo responsabilité mooy mbir mi. Gis nga jigéen nañ xam ne néew nañ doole, nooy nañ, waaye Yàlla da leen a maanaam néew doole ak nooy googu Yàlla jox leen, Yàlla da leen a fayee dëgëraayu góor ak dooley góor, maanaam toj xolub góor ci muy jox jigéen.
Moom waaw. Wallaay.
Fii ne jigéen joo woowoon ne ko kaay ma jox la 3 millions loo ciy def, dina wax takkaay, wax sol, wax lépp, waaye du wax ma dem ci góor.
Waaw.
Góor goo ne woon ma jox la 500 000 looy def, bu nee ma sol rek ma jëm ci xale yi lay wax.
Waaw.
Parce que góor lu mu am pare na koo jox jigéen. Loolu la suñ borom def ci sirru ci diggante góor ak jigéen.
Dañoo nooy.
Moo tax góor ñi moom, jigéen ñi moom seen personnalité mooy nangul góor, góor ñi seen personnalité mooy mën a yor jigéen. Ndaw soosu nag nga xam ne moom la sëñ bi bàyyee fii njëkk a muñ.
Waaw.
Waaye gis naa ko itam mu mel ne ko naan day pelante ay Ay journaliste.
Journaliste.
Loolu nag maa ngi koy ñaan bu mu ci dugg. Ndax ab góom moom mënta bàyyi, mënta ñàkk a bàyyi liggéey mbir mee ni toll rek moo tax li xew-xew.
Dëgg la.
Te su jógee nag di porte plainte ay journaliste, boo moytuwul ñu ne li ko waaj yi waxal ca leetar ba dëgg la. Kon nag na muñ rek te toog.
D'accord. Sëñ Bara, war nga mën a nekk li nga xam ne moom la ñuy wax thérapeute ak yooyu ak ay sociologue ak yooyu lokk. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis. Ginnaaw bi nga xamante ne bi jóge nañ ci loolu, ñu dem ci Sonko ak alkaati yi. Alkaati bi doon topp Sonko ba mujj Sonko jàpp ko, maanaam Sonko topp ko jàpp ko.
Waaw.
Maanaam mbirum alkaati boobu noo jàngatee mbirum alkaati bi nga xam ni moo teg bët Sonko.
Loolu de xanaa moom mooy li sëñ Tuubaa ne woon. Mooy li sëñ Tuubaa ne woon Asiru mahal abraari hiina asiru wa sannal ida anni hunaka asiru. Tubaab yi dañoo ñëw jàpp ma di ma yóbbu, ndekete xamuñu ne maa leen jàpp di leen yóbbu.
Waaw.
Waaw, xam naa lu mel noonu moo am. Waaye nag d'accord naa ci wet, waaye d'accorduma ci wet. D'accord naa ci ñuy topp Sonko di xam fu mu añee, di xam fu mu reere, di xam fu mu ndékkee. Bu fekkente ne bu fekkente ne Macky Sall xam fu Sonko yi añee ak di fu muy fanaan ak ku muy waxal, loolooy tax mu nelaw, na koy topp ndax muy nelaw.
Waaw. Waaw. Loolu
Waaw, loolu moom bu fekkente ne loolu la ci bëgg moom na ko def. Waaw.
Na koy topp ndax mu nelaw.
Waaw, na koy topp lu ndax muy nelaw.
Waaw.
Waaye nag nit boo demee ba di ko topp, daa waroon a nekk lu ko lu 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 loo xam ne da koy jar mu def ko nam ko war a defee ba nit ki ngay topp du mën a yëg fenn ne yaa ngi koy topp.
Waaw. yaa ngi koy
Maanaam ndax nit ki boo koy topp, nit kuy dund ñu lay topp, loolu torture la, maanaam liberté surveillée lañ koy wax xawma ci tubaab.
Waaw, surveillance.
Waaw, léegi nag gis nga Sonko mën naa xam ne kii mi ngi koy topp, du ko yàqal dara. Mais doomi Sonko bu yëgee ne dañuy topp papaam, danaan est-ce que man topp ñu ma?
Waaw.
Soxnaam ne est-ce que man topp ñu ma?
Dëgg la.
Léegi li Sonko man mooy esprit bi mu yor ba nga xam ne du ko yëngal, est-ce que mën na koo def ci doomam? Est-ce que mën na koo def ci jabaram? Te loolu lépp après day mujj soppali ko ab torture. Te it boo seetloo Sonko itam nag, xam naa ne yaa ngi ko waxee léegi.
Waaw.
Police bi moom mi ngi toppe, moom ñu dem ba ci biir ñi koy topp te yëgu ko.
Waaw.
Moom mu bëgg a jàpp Sonko yóbbu, ñu dem ba jàpp ko moom. Xam naa ne bu doon at yañ amagut ay dat, dañ naan at mañ jàppee police ba di ko yóbbu police.
Waaw.
Parce que police moom, police moo daan jàpp nit di yóbbu.
Waaw. Waaw, loolu dat la.
Waaw, xam naa nag c'est la première fois moom ci histoire ñu gis police bu ñu jàpp di ko yóbbu police moom.
Waaw, doy na waar.
Waaw.
Policier bu ñu jàpp yóbbu ko police. Waaw, c'est la première fois c'est l'histoire ñu jàpp policier boo doon bu doon toppee, ñu mujj ko topp ba ne ko nii moom mi doon toppee te yëgut ni ñu ngi koy topp. Kooku dese naa nekk li nga xam ne moom lay wax professionnel de toppeuse. Voilà, Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, su may wax ak moom ci wàllu tubaab dama sens à l'aise parce que je sais que ils ne comprennent pas ce que je dis. Sëñ Bara, dañuy ñëw ci beneen point boo xamante ni bii point bu am solo la, muy démb li nga xam ne xew na ci pénc mi. Barthélemy war a wuti li fi nga xam ne mooy kii, gis nga ña nga xamante ni bii moo xew ca mbir ma, dàqante baak lacrymogène ya, ndekete lacrymogène bu nekk 60 000 lay jar, waroon na mënoon ko dugal ci mburu mi, wàññi woon mburu, ak li nga xamante ni bii xew na ci li nga xamante ni bii mooy mbir mi. Maanaam léegi Bart ne du wutut wuyu ji yoon, mooy li nga xamante ni bi moom la mujjee wax. Noo jàngatee situation politique bi fi mu yëf yi toll nii, environnement bi ak préfet yi nga xamante ni bi ci seen jëmmi bopp jamono jiñ toll nii rejeté nañ liste ñu bari? Noo jàngatee climat politique bi ak li xew démb?
Waaw, climat politique bi, li ñu koy njëkk a wax mooy élection yii di ñëw. Man bàyyi woon naa sax di def ay révélation ak yooyu, yaa ma ko tere woon, waaye élection yi moom mënta leer te nërta jaar yoon te dañ koy sàcc.
Waaw. Dañ koy sàcc.
Loolu moom xam naa ko, ndax maanaam ni ma gisee xet gi rek, maanaam bu la xeeñee rek nga xam ne loolu moo war a am. Parce que préféré yi moom ñoo nar a yàq élection yi.
Pare luy loolu préfet Cheikh Bara.
Préféré yi. Waaw. Non, préféré lañ.
Déglu li muy wax.
Waaw, xam nga préfet.
Préfet laa la wax de ko la préfet.
Préfet ca bañ koy wax day parfait di def lu parfait.
Waaw.
Waaye préféré moom mooy kuñ préféré teg la ci barab ngay préféré kala préféré. Waaw, te nag ñii liñ def moom du yëfi préfet, du yëfi yu parfait.
Ngay préféré kala préféré. Waaw. Waaw.
Maanaam yëfi préféré la yoo xam ne dañ leen di préféré loo yëfi kii leen préféré. Parce que tey mënumaa nangu nit ñëw ci Adama Faye listam bi.
Cheikh Bara léegi rappeur la. Waaw. Adama Faye.
Partout Sénégal préféré yëpp na liste bi daa nuroog bu Macky Sall.
Nuroowuñ.
Ñëpp remarqué boobu, kenn desut. Listub Adama Faye ak listub Macky Sall, képp ku taxaw di ko xool ne nuroo nga, yaa ngi da ngaa takk lunette yu nit ñi gisul.
Da ngaa takk.
Lunette yu nit ñi gisul rek.
Ah, lu tax wax loolu?
Waaw, da ngaa jaar bërëb. Waaye loolu moom ki nit mënta xool ñaari liste yi naan dañoo nuroo. Li ci nekk nag mooy Adama Faye moom Macky Sall ñoo bokk seen kër.
Waaw. Waaw.
Rakki Marème Faye Sall la. Am nañ seen problème yi biir kër, am nañ seen problème mu famille. Dañ ko waroon a yemale foofu. Mais waruñu ko woon a àndale indi ko ba ci république bi, jël dooley république bi di ci xeex, di ci lijjanti ay problème mu néegu sëy. Kooku du jaar yoon.
Waaw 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 waaw.
Parce que mënumaa nangu liste parallèle yi ni mu bëree APR. Birane Ngom, rakkum Farba Ngom, mi ngi fii mook Aboubacar Sadiq bi def listam di xeex.
Waaw. Waaw. Waaw.
Ku mel ne ay Birima Mangara, ay ñoom Mambay Niang, gaa yëpp def seeni liste parallèle. Macky Sall waxu ci kenn dara, tànn Adama Faye ne moom bu mu bokk ci élection yi parce que neexu ko, moom neexu ko, xëy na dañoo am seen jafe-jafe bopp. Loolu nag dafay dem ba àgg ci wane ne maanaam say problème yi biir kër moom nga jël bëgg ci àtte république bi ba fekk jaune nga bëgg nañu ne marron la te naan nangu leen. Loolu moom bu ko préféré yi nangoot, ñun duñ ko nangu.
D'accord.
Waaw, ñun nag mënuñu woon, ñun kenn mënut a fekk marron nga ne ñu jaune la, fekk jaune nga ne ñu marron la. Dégg nga? Léegi nag élection yee jàlloon, lan moo tax mu mayoon moom Pape Samba Mboup ak Farba Senghor ñu jël bula bi Ablaye Wade yoroon, jël gubu mboq wi, jël santu Ablaye Wade te kenn santu ci Wade, naan mbooloom Wade, nga xam ne maire yi doon wate yépp carte woowu lañ jël wate ko.
Préféré yi ñoo ko nangu. Waaw. Waaw. Waaw.
Macky Sall fat leen ci biir këram, légalal loolu. Tey moom mu ne maanaam aw fas ku ko yor rek moom doo bokk ci élection yi. Moom fan la jënde fas ba koy moom? Ba ku ko yor mu ne la wàccal fas wi.
Mooy borom arbura wala.
Yaa ngi dégg? Léegi nag maanaam problème mu préfet yi, nit ñi ni ñu ko jàppee ak ni mu demee bokkul.
Waaw.
Macky Sall lépp li muy def bien calculé.
Ah.
Gis nga sidd kii bi mooy côté Casamance beeg
Sidd la. Ah, sidd bi
ak Casamance ak ay ñoom Kédougou ak yooyu.
Waaw.
Xam na ne Yewwi Askan Wi moom Ousmane Sonko dina raafal foofu. Baba Guirassy, Moustapha Guirassy bu ñëwee raafal. Léegi kon sud bépp day dugg ci loxol opposition bi.
Waaw.
Te kon dañuy xool, da nga naan Sénégal da ngay déparé ca frontière ba daw lu bari ci ba xaaju réew mi moom opposition bee koy contrôler.
Waaw.
Loolu dafa diis ci moom. Xam na ne Ousmane Sonko béy la, kenn du ko rey ci ron lal.
Waaw.
Mu ne kon baal ma dem nappatu Mbaba Guirassy, Moustapha Guirassy weñ loxoom ne ko doo bokk ci élection yi.
Waaw.
Bëgg naan ay liste bi ni mu ko defaree baaxut. Koo xam ne nekk nga ministre, yor mairie ba koy laajaat, ñu naan la mënoo defarub liste.
Waaw. Waaw. Doy na waar.
Loolu ku la ko wax xam nga ne day wax rek.
Waaw.
Bu dee ci Sam Notaire gii ak Géejawaay ak foo mën a jël, boo ma waxee ma wax la ne lii mooy calcul bi. Gis nga Golf Sud, boo gisee ñuy kale Ahmed Aïdara ak Mayakor, Khadija Mayakor, xam nañ ne ñoom ñaar buñ booloo am na luñ man.
Waaw.
Te itam na nga xam ne fa la Bougazelli dëkk.
Bougazelli.
Bougazelli daa yàq foofa lu bari.
Waaw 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 waaw.
Jàpp geeg bàyyi geeg nam def dafa yàq lu bari.
Machine ba. Waaw, machine ba.
Léegi nag calculer nañ ne suñ bàyyee normal affaire bi déroulé wut danañ ñàkk.
Waaw, ndeysaan.
Boo demee Sam Notaire, Malick Gakou xam nañ ne ku fa xeex ak moom ba mënoo ko gañe. Malick Gakou mën nga ko gañe fépp, mais mënoo ko gañe koñam.
Waaw.
Léegi nag te Macky Sall ñaar lay protéger, mooy Aliou Sall moom lu mën a xew na toogaat nekk maire.
Waaw.
Mansour Faye lu mën a xew na toogaat nekk maire. Loolu moom da koy calculer. Léegi nag kon buñ ñu gëmloo naan ñu ay Bamba Fall ak ay ñoom ak Khalifa Sall mii, ay ñoom ñii nga xam ne ñëpp ay cadre lañ, kenn ku ne yaa ngi yor lu gën a garaaw liste di ko doxal. Nga bëgg ñëw ne ko mënoo defar ab liste pour déposer candidature, loolu moom kenn du ko fi nangu. Ay calcul politique la rek yoo xam ne maanaam système parrainage ba mu defoon mooy kale ñi ko neexut.
D'accord.
Loolu rek la. Bu dee nag ci acte yëngal yi mu indi.
Waaw, yëngal yi mu Waaw.
Damay wax ne rek Macky Sall, maanaam suñ borom daa am lu mu ko teg te xamu ko.
Muy lan?
Mooy daa yoroon jaasi.
Waaw.
Ñëpp ragal ko. Maanaam suñ borom rocci jaasi ji bàyyee ko mbar mi te moom xamu ci dara.
Bàyyi ko Mbar.
Mbar ma. Waaw, mbar nag mën naa xooxal nit waaye mënta dóor nit.
Macky mbar la yor.
Mbar la yor, parce que danaa la ko waxal fu ma ko teg.
Lu tax nga ne
Macky Sall jàpp na Barthélémy Dias tëj ci kaso bi.
Waaw.
Jàpp Bamba Fall tëj ci kaso bi. Jàpp Khalifa Sall tëj ci kaso bi te xat dammuwut.
Waaw.
Fii ci Sénégal. Buñ demee ba mu ne Bart kaay wuyu rek dëkk bi bëgg boy. Kon war naa xam ne kam doonoon doonatu ko, lam yoroon yoratu ko.
Mbar la yor. Mbar la yor.
Dégg nga, parce que mbar mi mën naa laa wax kañ la ko yor.
Wax dëgg.
Gis nga
Mbar mi kañ la yor mbar mi, kañ la jaasi ji rocc ko ba mu desee mbar te yëgu ko?
Jaasi ji le 8 mars la ko ñàkk. Boo gisee Sénégal ñu ne la boo duggee kaso ba génn sa gàllaaj day toj.
Ah, ca la. Waaw.
Pourtant gàllaaj du dugg kaso.
Waaw.
Kon luy toj ci yow mooy ki nga doonoon nga doonatut, defal ndànk.
Doonatoo.
Moo tax nga dellu si paa yi ne la gàllaaj gi toj na. Mooy nga naan def ci koñ bi moom koo ko mënati ndax gaa yi respecté tuñ la.
Waaw.
Ngay gis ñu naan la saw ci mbedd day toj gàllaaj ak mag mu daanu ci mbedd day toj gàllaaj ak coowul guddi, ndax waa koñ bi dañuy dégg coow li, dégg sa jabar wax la li nga xam ne mooy say secret, bu subaa ñëpp kenn du la wegati.
Waaw. Waaw. Waaw, musiba. Waaw.
Yooyu yëpp ñu jël naan la day toj gàllaaj, maanaam du gàllaaj gu ñu takk ci ndigg lay toj. Daa am koo doonoon te doonatoo ko.
Doonatoo ko.
Macky Sall nag daa am kum doonoon, mooy lu mu wax ñu def ko, kum bëgg a tëj ñu tëj ko, ñëpp naan maanaam kenn mënalu ko dara. Mu dem ba 8 mars mu ne bokk ci palais bi. Char de combat yi génn ci camp yi ñëw wër palais bi.
Waaw.
Sénégalais yëpp taxaw yoru xeer. Nga xam ne bu sëriñ si ñëwul woon wax tey jii moom xam naa ma ngi ko fekk càlleen muy añ.
Waaw.
Ba char de combat yi, ah non dëgg la, ba char de combat yi dellu ba bàyyiwaat fi Macky Sall.
Waaw. Waaw.
Macky Sall mim ki mu doonoon daa bari lu char de combat yi yóbbaale te xamu ko.
Waaw. Yóbbaale booba la desee mbar.
Te xamu ko.
Mbar la yor.
Dégg nga?
Waaw.
Léegi nag moom moo war a xam ne maanaam Sénégal gii waxuma yàpp gi mu yàpp police yi ba nga xam ne weer wu ne mu génne leen di leen dàqante looki gone.
Waaw.
Te loolu mënoon naa ñàkk.
Waaw. Waaw.
Waxuma yàpp gi mu yàpp opposition bi ba nga xam ne maanaam élire ab candidat. Candidat ak nu mu mën a demee rek maanaam loi moo ko war a protéger.
Waaw.
Parce que candidat nekkatul moom seul, dafa am lu ñu investir ci kawam.
Waaw.
Waxuma la waaye Macky Sall ñim yàpp mooy sénégalais yi nga xam ne ñoom politique guñ, dañuy xëy di liggéey di wàcc.
Waaw. Ñoom la yeb.
Seetlu weer wu ne mu indi fi coow loo xam ne dana tax ñi baare mbedd mi ba yow boo génnee sa fit wi du dal.
Waaw. Dëgg la.
Yaa ngi dégg? Xoolal démb sénégalais yi nga xam ne ñoom dañoo amoon seen war a lijjanti kayit tribunal démb wala ñu war leen a àtte démb.
Waaw.
Ah, am na ñu tëdd ci kaso bi ay at, démb lañ amoon audience.
Waaw.
Sa avocat sax ba moytu du mën a dugg ci tribunal bi. Lépp ci loo xam ne Mali foro coow lu xaar 10 at nga dem ba tey nga ne mënta xaar 3 weer am na loo nar, mënta xaar 2 weer am na loo nar.
Waaw. Waaw.
Te buñ fàtte ne lii lépp seen waaja waxoon na ko de, Mahmoud Saleh nee woon na il faut ñu enterrer Yewwi Askan Wi parce que ñoom ñooy problème bi.
Dëgg la. Waaw. Waaw, waxoon. Waaw, wax na ko, waaw.
Kon nag di est-ce que du ci système enterré bi rek? Parce que tamit démb ku gis li ñu yendoo nga ne waat le premier décembre nañ ko defaat, daa mel ne li xew réccu woo ci dara.
Waaw, ci la jaar. Jërëjëf.
Yaa ngi dégg? Kon loolu dafa nekk yoo xam ne nañ ko bàyyi xel.
Waaw.
Tey woo CEDEAO lépp luy élection, ma jeexale loolu, lépp luy élection su amatee, suñ xasee ba élire ay candidat, sécurité candidat bi na ko CEDEAO téyel boppam ak élection bi lu mu mën a doon.
Waaw. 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 Waaw.
Ba élection yi jàll kooka doon kam doonoon, ñoom ñu dellu ci seenub liggéey. Mais CEDEAO ñoom cuuraay lañ bëgg a nekk ci at ci seen Afrique, cuuraay ci rôlub cuuraay lañ yor.
Cuuraay. Ah.
Mooy bu boyee ba xal yi boy ba boy ñoom ñu ñëw saxaar. Rôlub cuuraay nag taxut ñu leen di soxla fenn. Da ngaa war a jóg balaa boy.
Dëgg la.
Waaye ñoom CEDEAO moom doo xam ba xam cuuraay lañ, doo xam lu ñu. Moom na boy ba pare rek ba xal yi boy ba boy, cuuraay doo nga ñëw saxaar.
Waaw. D'accord.
Ñoom dëkk bu ñu dugg daanaka ba mu tàkkee ba pare lañ fa ñëw.
Jërëjëf Cheikh. D'accord.
Loolu nag amul solo, nañ teel a xool lii ñu arrêté ko, Bart dem élection normale, kenn ku nekk jël li nga ci am.
D'accord.
Waaw.
Jërëjëf Cheikh Bara, temps bi defe naa ni xoj nañu, ndaw si def na ma signal ne ma 4 minutes moo ñu dese. Cheikh Bara, 4 minutes yi càngat wala ballonnement, fan lañ ciy démarrer?
Waaw.
Foo ciy démarrer?
Journée Biñ doon def ci affaire rab yi, am na lu ma ci bëggoon a indiwaat, mais nañ bàyyi ba bii di ñëw. Xam naa daal di ko fàttali, lundi lay am.
Lundi la bésu rab yi.
Mooy faj rab. Gis naa nag ñu naan loolu mënta nekk. Mooy faj rab ci benn jour. Rab bi dañ.
Ñu ne mënta ne.
Waaw. Waaye nag yaakaar naa su amoon retour ñu woo la de. Waaw, su fekkonte ne gaa yi wéruñu, dinañ ma woo baa ñu woo la.
Ah.
Waaw, maa ngi koy def, maa ngi faj rab yi, maa ngi koy faj même jour.
Rab yi de.
Am na nag léeg-léeg benn, maanaam li muy bari bari bari, maanaam fajagut naa lu ma 100 nit, ñaari nit laa ci am.
Waaw. Waaw.
Mooy benn booy bu dëkk boori Mbour ak benn femme bu sant Faal bu dëkk Kër Massar.
La rab ba dellusiwaat.
Point. Amul keneen ku ma woowaat ne ma gisuma ko. Ñii ñëpp gis affaire bi dañ na, jeex na.
Rab ba jeex dem.
Même jour lañ koy faj mu wér. Ak lum la mën a teg, bu dee ñàkk jëkkër, feebar, xel muy dem ak naqari dareet ak tëj sa wërsëg ak
Bu dee ñàkk jëkkër, ñooñu dañoo am jëkkër ci diggante bi wala?
non, mais di nga xam ne wér nga. Man xam naa koo xam ne ci jouru gàmmu laa ko tag sangat.
Waaw.
Bi mu demee yaayam woo na ma, mu ne ma dafa gént gis xaj, xeex ak xaj bi, dóor ko, xaj bi tàkk ba jeex. La ma ko nettali.
Waaw.
Fi mu nekk nii nii nii, bu fekkee maye wuñ ko tamit ay jours yu néew moo tee ñu may ko jëkkër. Waaw. Wallahi asim.
Kon daa amoon far bu muy ñëw wala kii?
Famille religieuse bu mag la yaayam bokk fii ci Sénégal.
Waaw. D'accord.
Ci famille religieuse yi.
Kon fi mu toll nii moom kooku rabam dem na.
Voilà. Moo ko gis kay, dóor na xaj bi, xaj bi tàkk ba jeex tàkk ci kanamam. Loolu kay mooy jeex na, te teguñu ci une semaine. Ka ko doon nopp nga xam ne ay at mënu koo takk, fii na ni ñëw na ba koy takk.
Waaw. Ñëw na, ñëwaat na.
Waaw.
Yàlla na Yàlla mottali lépp.
Waaw. Léegi bu dee ci affaire sangat, comme ni ma ko waxee, sunguf laa wax, sangatu sunguf bi.
Waaw. Waaw. Càngat. Sunguf.
Waaw, dafa am sangat yoo xam ne ci Alxuraan la, mooy waaxee xayeeg yooyu, mais sangatu sunguf mooy sunguf soo xam ne sunguf su xonq ak su wert ak sunguf su weex.
Sunguf. Sunguf su xonq. Waaw. Waaw.
Sunguf su xonq, rab, cat, tëju, yaakaar muy tas, yooyu yëpp lay dindi ak kumu umute. Sunguf su weex, wërsëg lay ubbi, day yombal ay mbir, day maye alal.
Sunguf su xonq.
Sunguf su wert day tax jigéen ñi nopp la, matériel jublu la, sa biddiw daal lay feqal, man da ngay am bayre.
Waaw. Mooy sunguf su lan?
Su wert.
Verte.
Voilà, loolu lu am la. Te sunguf dafa nekk loo xam ne Alxuraan mën ngaa sangu muy ñëw ndànk-ndànk.
Xale yi di la fise.
Man nag sunguf su ma la ko joxee 24 heures, même boo amul xaalis di nga xam ne lii nga sangoo mbir la, di nga gis sa téléphone, di nga ko gis daal.
Waaw.
Maanaam di non, moom kañ da nga gis sa téléphone naan tar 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 ba mu wóor na ne moom maanaam am na lu la branché waat ci xelu nit ñi.
Ñu lay envoyé wala di sonné.
Di nga gis tamit ay nit ñu gëj a gis ba fàtte leen, dañuy dikkaat. Dégg nga? Te it mën ngaa, maanaam boo ko sangoo balaa moo jeex moom da nga gis ubbiku moom.
Ubbi ko.
Waaw, wërsëg bu yaatu moom da ngay gis mu ñëw, te it day dindi ay jafe-jafe. Te boo ko sangoo sa yaram day woyof.
D'accord.
Bari na daal ay tegtal yu mu am. Waaw, loolu dinañ ko defar.
Waaw.
Léegi bu dee affaire ballonnement, ballonnement li koy indi, lekk fromage dafa am ñoo xam ne jigu leen.
Ballonnement. Waaw.
Bu dee da ngaa lekk fromage mu koy def, da nga koy bàyyi.
Fromage.
Am na ñoo xam ne naan meew mu sedd, comme ay biri ay meew yooyu noonu nga xam da ngay xuyal meew rek di naan, day ballonné biir, da nga koy bàyyi.
Meew mu sedd. Day ballonné bi.
Na lekk forme, lekk beurre da koy def, guddee reer da koy def.
Ba.
Li ci gën nag mooy bu la dalee, su fekkente ne mënoo ñëw faju, da ngay def régime mu sel, maanaam bàyyi xorom lu tolloog 4 jours.
Vas-y.
Bu matee 4 jours wala nga def une semaine, mooy nga toog une semaine boo xam ne doo lekk daraay xorom. Loolu day wàññi nit sax d'abord. Nit bu fekkee da nga am poids bu la neexul, booy bàyyi xorom di gis ngay rës.
Ba bàyyi ba xorom nga.
Rës bu gaaw kay.
Waaw.
Waaw, xorom boo koy bàyyi rek daal di rës. Waaw, nga def kii boo xam ne sel ngay bàyyi, lépp lu am xorom doo ko lekk ba mu mat ay fan.
Xorom. D'accord.
Léegi nag bu dee lu koy dindi, bii di ñëw dinaa ko joxe.
Waaw.
Bu dee nag lu ñuy faju comme ballonnement, seere, ndigg luy metti, yaram wuy tàng, bopp buy metti, biir buy kurkuri, ngay dem toilette air rek di génn, wala muy tàng sa suufu tànk, yooyu mooy hémorroïde, siti, estomac mooy li tàng fii di xer ñëñ, yooyu yëpp moom dama koy faj moom complètement.
Incha Allah. Waaw. Waaw. Hémorroïde. Incha Allah.
Nga xam ne man doo ñëw ne ma ballonnement rek laay faju, ma la koy fajal, mais yooyu yëpp laay boole, siti bi, hémorroïde bi, estomac bi, kattanu góor gi, bu dee jigéen ñi defal ko yëpp ba muy gis règle normale ak yëpp.
Da ngay boole yëpp ensemble. Ba affaire yi dikkee.
Bu dee nag ballonnement képp, am na garab boo xam ne dinaa ko tegtale fii, ñaari garab boo ko defee incha allahu day dañ.
Waaw.
Waaw, bii di ñëw la dinaa ko joxe parce que damay bëgg leeral ko ba mu leer.
Muy lan gaawal di nga ko tegtal. Ok. D'accord. Jërëjëf Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, jox ñu programme bi, journée rab yeeg yeneen bés yi, ñu xool nu mu ne gaa yi xam ko.
Waaw, di wax samedi, dimanche ñi ngi asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall, ak mardi ak jeudi ñi ngi asalem 2 ginnaaw école Madiaye Sall. Bu dee lundi ñi ngi Tëngéej, foofu la ñuy faje, mooy journée bi ñuy faj affaire rab képp.
Da ngay woote nag, jël rendez-vous, ñu réserver la sa place, nga doog a ñëw. Boo jéggee rek jékki-jékki ñëw, duñ mën a gise. Su fekkente ne mercredi la, mooy jour bi nga xam ne moom la ñuy faj en distance, ñu nekk ci régions yi wala ñu nekk bitim réew en distance. Moom da ngay woote moom tamit jour mercredi bi. Boo wootee daal, dinañ la jox condition yi ngay jaar bu dee ku nekk Europe pour faju.
Incha Allah.
Bu dee ajjuma, ñi ngi cité Sëñ Mansour ci terminus 48 bi, foofu la ñuy faje ajjuma. Ajjuma bi nag du rab kese, du affaire sangat kese, du hémorroïde, siti, lépp luy lu waay di faju rek. Boo ñëwee di nga ma gis, jërul woote, mën ngaa ñëw ba ca kër ga, incha Allah. Boo ñëwee waxtu wu mu mën a doon danañ gisee. Bu dee nu mu tuddati, cité Sëñ Mansour, terminus 48 laa wax. Wala nga bu dee ñëw nga ba cité Sëñ Mansour, cité Babou Salaam, maanaam quartier Babou Salaam, foofu la ñu nekk.
Dëkk ci quartier fàtte.
Waaw. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf. Ku dëkk ci quartier fàtte ko, waa quartier ba war nañoo wax ak moom. Di wax ni numéro téléphone bi di 77 610 81 81, 77 610 81 81. Nga woo Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, aju faju ci kàttanu borom bi, incha Allah. Ajaratu lenge yango.
Jaajëf Alaaji Sandiogou Mbengue ak Cheikh Bara Ndiaye borom def gis, góoru kat yi Baye sëñ Sidi. Waaye ñu ciy nuyoo maam Cheikh bu baax ak ñoom Baye Mbaye ak ñëpp, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax tey kontaan ci yéen. Nuyu leen ma fàll ak sëñ Daam. Ñu dem ànd ak partenaires yi, dellu si waat.